Maa ngi koy xuloog Pape Malick léegi, ma ni ko toogal ci kaw, mu ni ma bàyyil ma toog ci suuf. Ma ni ko ëpp naa ne sang nga, mu ni ma déedéet, bàyyil ma toog ci suuf rek fële ci kër ga. Koy toogal ci kaw, da nga sañse, toogal ci kaw bopp. De bàyyil ma toog ci suuf rek. Mu fàttali ma bés sëñ Babacar di dem juma, ñépp a ngi koy xaar ci buntu kër gi, solu na ba noppi. Ndeke dafa am benn gunóor bu ñuy takk buum di ko def ni muy naaw. Ndeke Pap daf ci am benn mu dugg ci suufu lal bi. Mu wax ko góor gi, góor gi sëgg di ko ko seetal. Ñu ni ko waxtu waa ngee paase di. Mu ne ah, gunóor bi laa gisul. Xaw ma naka lañ ko tuddeeti, gunóor yu rafet yooyu. Ah, ngale, waaw kay, waaw ngale, waaw. Moo anamu? Man gisatuma ko fen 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 fen. Wallaay ndeysaan. Tabarkalla, daayira bi Sëriñ Babacar ko moom, waaye Sëriñ Moustapha la leen booleel. Sëriñ Moustapha benn patron la fi am, mooy Pape Malick. Waaw. Ah, Pape Malick itam tabarkalla benn taalibe la fi am, mooy man. Pexe amul.